Parce que ñun li nu gënal mooy balaa déwén ku nekk xam li sa warugar nga def ko. Waaw, loolu bokk na ci li nga xamante ni tey jii dina ko soq saison bi. Seetaan nga ko, gis nga ko. Soq, bëri nga ci saison bi?
Non, man père gëj naa bëri de. Man est-ce que nekkuma ci 2 ans bëréew ma.
Parce que combat Jackson nga gëj a bëri.
Lu waral? Non.
Non, sama combat ak Mama Lamine laa gëj a
Mama Lamine.
Waaw, ok.
Waaw, ci laa gëj a bëri ba léegi.
Lu tax gëj a bëri?
Non, xëy na nag promoteur yi la rek, mais du si man de. Mais wax dëgg fa neex Yàlla nag, mais un an yi moom dama blessé woon quoi, dama amoon blessure bu metti. Ma toog un an defuma dara, sans activité.
Est-ce que làmb ngi dox? Yow mbër nga, yaa ngi suivre làmb, même bëriwoo, yaa ngi xool làmb jeeg ni muy tëddee. Est-ce que làmb ngi dox?
Non, làmb mu ngi dox kay, parce que mbër yi ñu ngi bëre. Pour dire vrai moom, làmb moom mu ngi dox, wax dëgg neex Yàlla, ndax boo xoolee combat yi am ci saison bii nii ba ni saison bi langee nii, ay combat yu neex, ay combat jànk yu neex moo am, wax dëgg neex Yàlla. Ndax du ma ni bëreewu ma rek làmb neexul. Ndax samay morom maa ngi leen di gis ñu ngi bëre, ñu ngi def ay performance. Kon làmb mu ngi avancé. Li gën a li wér te wóor rek mooy na ci gars yi gën a appuyer rek, gën a teg loxo làmb, te xam ne làmb moom, li ma waxoon au début laay waxaat rek: ku koy jéem a rey yaay dee jóge fi, mais làmb kenn mënu ko rey, parce que sport national la boo xam ne moom la nit ñi di dund. Parce que boo xoolee, làmb mooy seul sport boo xam ne chaque dimanche day am. Te arène nationale gisee fermé lay nekk. Su sportu Sénégal, sport yëpp nag laa wax, bàyyiwuma benn. Sport yi am ci Sénégal yëpp, làmb mooy am chaque dimanche. Te léegi làmb lundi ba dimanche day am. Boo xoolee lundi ba dimanche, journée yi am yëpp ak journée yu ndaw ndawaan yi am sax, nga xam ne làmb mu ngi dox. Kon jaadu na état gën a jàppale làmb, parce que liñ fi wax nii léegi léegi nii rek dafa sax ruslu. Parce que tey yow, drapeau chef de l'état bu demee ba budget bi nekk ay 80 et quelques millions, ñu dem ba mu wàcc ba 10 millions.
10 millions, état bi 10 millions la ci joxe.
Ak kon am na problème. Kon état tey li ko war ci digganteem ak làmb defu ko.
Te daaw 50 millions la ñu joxe.
C'est pas normal. Tey li Babacar wax nii, bu fekkente ni budget bi 80 millions la woon daaw, ñu def ko 50 millions, ren ñu wàccee ko ba 10 millions, c'est pas normal. Waaw, tey war nañoo mun a jàppale waat làmb mu gën a avancé.
Mu gën a avancé dem ci kaw. Yaakaar Zal, saison bi, il faut ñu laal ci saison bi balaa ñoo gën a suux ak dugg ci Sokh, parce que Sokh moom tamit gëj na bëre, waaye il faut mu wax nu ci ay performance am.
Ak lu tax gëj a bëri à part blessure bi ah.
À part blessure bi, parce que xaw ma day ndax day taamoom de. Doy taamu de.
Non, man moom wax dëgg neex Yàlla, làmb ñu ngi may proposer samay adversaire daaw ba léegi nag, ñu ngi may proposer samay adversaire, te promoteur yi ma proposer adversaire yëpp ñu ngi may dégg, te la laay waxee. Buñ ma woowee xam nañ li may jar, ci loolu la ñuy wax. Te amul benn promoteur bu ma wootee déggoo woon ci kase. Danga may woo wax ma ba ñu déggoo ci kase, ba nga jox ma sax jour bu ñu war a jot avance, yow yaay demaat ba ci biir mel ni comme si que rien n'était. Man ni tamit du ma yëkkat sama téléphone di woo kenn koo xam ne wax nañ ba tënk. Tey Père Bécaye moo ma soxla, woo na ma: sa combat ak diw laa bëgg. Man la diw jaadu na, sama adversaire la. Nga woo ñi nga war a woo, wax ak ñoom ba ngeen confirmer ba tënk. Sama ménager revenir ma ni ma mag diw confirmer nañ, nee na ma mardi incha Allah dinañ confirmer combat bi.
Diw comme kan ak kan?
Baye Ndiaye.
Non, kan comme yan adversaire? Daf mel ni kon.
Non, man Non, du adversaire yi ñooy dellu ginnaaw de, parce que kuy wax moom da ngay waxal sa diggante ak sa borom.
adversaire ñoom ñooy dellu gannaaw.
Ndax Fils de Balla la nit ñi bëgg sama combat ak moom, maak moom presque 2 ans yëpp. Soq Fils de Balla rek ngay dégg, promoteur yëpp naka ma ci woo. Yëpp Baye Ndiaye woo na ma, mu ngi may dégg. Wax ak man Moo loolu boo xëy na boo leen ko invité wala ngeen déggante ak moom ngeen laaj ko ko.
Luy problème bi?
Woo na ma këram, ma ñëw ñu toog. Aziz sax moo ko woo, ma ñëw toog. Aziz ni ko: Baye, lu dox Soq bëriwul boobu ba léegi, comprendre nga? Mu jox ko ay explication. Baye Aziz ni ko Soq dafa war a bëre, parce que Soq sama mbër la, te Soq warul toog temps bii nii yëpp bëriwul.
Et puis sa lamb sax daa neex.
Bëggante nañ. Mu ne ko moom.
Nit ñi bëgg nañ sa làmb.
Waaw, moom Baye Ndiaye moo ne ko Soq ak Fils de Balla mooy combat bi, nit ñi bëgg nañ ko. Mu wax ak man, jox ma kàddoom, ma jox ko sama kàddu, dem revenir atul. Ma ne tamit ma toog sama ruq rek jàpp sama ñaambur. Am na yeneen promoteur tamit yu ma woo.
Sa diggante ak Moussa Ndoye waxuñ ci.
Non, Moussa Ndoye bañ ko waxee, moom moo bañ combat bi. Waxoon nañ, bëggoon nañ ko, mais moom moo bañ combat bi.
bañ combat
Man itamit ma toog rek. Am na tamit promoteur yu bëggoon sama combat ak Modou Dia, mais après mujjuñ see sori. Man itam ma toog rek sama ruq jàpp sama.
Mais Sokh.
Yow kii bu bees bi, promoteur bu bees bi ñuy wax Boissy. Mais yow ci poule A bi, man dama ci gis Sokh, gis ci ay Fils de Balla ak yooyu yëpp ci ñoom seen affiche bi ñu defar.
Waaw, parce que boobu ba léegi moom Kii Boissy boobu noonu, maa ngi ciy dégg coow leeg lépp, wax jéeg lépp, man ci laa bokk. Mais xam nga tamit du lu jug rek nga jug wax ci, parce que man mbër laa, te aussi tamit nekk man lu sama yoon nekkul ci làmb du ma ci wax. Parce que tey man promoteur bi, li ma sekk ak moom mooy gis na ma, ma intéressé ko ci kalaaf bi, mu contacté ma, contacté sama ménagère, sama ménagère contacté ma, man laaj leen conditions yi, ñu wax ma conditions yëpp. Biñ ma waxee conditions yëpp, wax ma tamit adversaire yi nga xam ne tey promoteur bu ma woowoon tamit sama combat ak ñoom ngay dox. Ku ci mel ni Fils de Balla laa bokkal poule, Goro Sock ak Coens. Te yaakaar naa ne man ñetti ñooñu ñëpp samay adversaire lañ ci làmb. Mu wax ma kalaaf bi intéressé ma. Bi ma intéressé, bi ma waxee, ma ne ko man bëre mooy suma métier. Man tey bu lii ngeen ma defal nii sax dama cee kontaan, parce que tey ma dugg ci kalaaf bëri ci saison bi ñetti yoon, ça me fait plaisir. Parce que benn combat laa doon bëre ci at bi, balaa may bërewaat c'est tout un problème. Ñu wax ba tënk man ak ñoom, ba déggoo ci kàddu, ba déggoo ci kaseek lépp. Ma woo sam ménagère ne ko maag waa ji déggoo nañ. Sam ménagère woo ma, confirmé ne man ni ma déggoo nañ. Après bi mu leen woowee ñu war a dem Mbour, man woo nañ ma, mais boobu dafa fekk ma màggali, ndax man damay teel a dem, parce que sama gaay yëpp sama gàlle la ñuy dal màggal. Man boobu dem naa Touba, sama ménagère woo ma, ma ne ko man maa ngi Touba, mënu ma ñëw. Léegi yow comme yaay sama ménagère, demal pour signature dong la, demal nga signé. Après bi mu demee, ñoom mbër yëpp dajaloon nañ fa. Après bi ñu demee ba signé, ñu jox leen ay chèque. Par la suite nag laa dégg détails yi si am, mais après man li ma war a def laa def. Sama ménagère laa woo, mu rendre ma compte, wax ma lu leer nañ. Ma xam ne tamit kalaaf bi xëy na peut-être nit ñi ñoo ci nekk rek gaaw ci yëfu jàmbur di ci wax, mais ki ñëw tey nekk doomu aadama décroché kalaaf tey, moom bu yabul sénégalais yi yab boo xam ne dina fekk ay champion yu toog, mu woo leen, wax ak ñoom ba tënk ak ñoom ci kàddu, yëkkati ay sec jox leen, ba pare bugg a indiwaat wala mu ci doon jublu pour am coow wala benn affaire.
Chèque yi bi ngeen demee am na xaalis?
Non, man dew ma woon.
Bi sa manager demee.
Waaw.
Est-ce que chèque yi jëlee na fa xaalis?
Jëlewu fa xaalis.
Ok.
Parce que yow maa ngi lay dégg sax ci benn interview nga ni mbër yi fa demoon yëpp ñam nañ. Gëmuma ni dem nañ foofu noonu te ñamuñu, loolu stratégie la wala affaire yooyu noonu. Kenn jotul dara. Dem nañ pour ñu jox leen chèque yi, pour ñu jox leen chèque yi, dem nañ ñoom pour retirer chèque yi. Après dafa am ay détails yu si am, loolu nag promoteur bi la ak banque bi.
Léegi man xam nga chèque, xam man li ma mënul comprendre, Baba, dafa am benn question tout rek mooy suruxal.
Il faut nga laaj ko.
Mu déedéet, man dafa am.
Après loolu fan lan la ménager.
Non, ñëwaguñu foofu, ñëwaguñu foofu, foofu sori na.
Non, bu ñu demee.
Maanaam bàyyi ba Signature moo am.
Xaaral ma wax la. Non, bi ñu demee ñu jox leen ay chèque, ñu dem di pour retirer chèque yi, chèque yi amul xaalis. Woo nga sa manager.
Waaw.
Mu expliquer la la fa jot a xew. Mais après ci ginnaaw loolu lan moo fa, lan la promoteur bi teg ci seeni loxo?
Parce que kalaaf bi day am. Chèque yi dem nañ pour retirer chèque yi, jotuñu xaalis bi, parce que dafa am ay détails yu am ci diggante promoteur bi ak banque bi. Loolu man mënuma ci xuus, parce que man du dew ma woon ci banque bi, du ma promoteur bi, du sama banque. Li nga xam ne moom la promoteur bi wax, man loolu laa gëm, te loolu laa gëm ba tey ba suba ba sànq. Te ba mu ñu woowee tamit waxaat ñu, daf ñu wax wax yu leer nañ, ñun duñu ay dof. Te manager yi ñu yor tamit dofuñu, jinne jàpp leen. Tey supposons yi buur, maa ngi dégg ñuy diaboliser sax ménagères yi naan c'est pas normal ñuy dem di signer ci air bi. Ménagères yi dañoo sañ a dem di signer ci air bi. Tey bu ñu waxee mag yow Baye Balla, ma bind sec jox la, loolu wax ci air bi la?
Déedéet.
Du wax ci air bi. Wax nañ ba tënk man ak yow ba déggoo, ma bind sec jox la, sec xaalis la di. Fii nit yàgg na fee dem fu nekk ñu bindal la sec, nga dem retirer jot xaalis bi. Mais tey su fekkente ne da nga dem retirer ji xaalis bi, xaalis bi am problème, loolu du ci faute ménagère bi, du ci faute mbër mi. Ménagère bi rôle am mooy ñëw naa waxaale naa sama mbër, lii nii sama avantage u mbër la, dama koy appuyer, def le maximum possible pour sama mbër bëre, parce que avantage la sama mbër bëre trois combats ci saison bi. Tey lim ciy gagné tey mun na ko jëriñ que mu toog di comme di préparer.
Te cachet yi baax na.
Te cachet yi baax na. Tey am na ñoo xam ne tey fayeku nañ ci cachet yoo xam ne mosuñu leen ko fay ci làmb. Te mérité nañ ko. Maa ngi dégg sax ku ci mel ni docteur Jules, suma frère la, maa ngi koy siyaar bu baax. Déglu naa keroog kii bu mu def, mu ne promoteur bi na dem retirer ji chèque yi ba keroog muy mun a toog mu wàññiwaat cachet yi, sinon lii bu ci duggee du ci génn. Te pour man loolu erreur la. Tey yow champion bu mel ni Sokh def lu nekk ci làmb, ñun liñ ñuy fay ci cachet ci làmb suñ ko mérité wul, lan la ñuy mérité ci làmb? Lan la ñu promoteur bi fay luñ mérité wul? Tey Franc ñaata million lay bëre? Ñun ñoo bokk génération. Est-ce que daf ñu gën a nekk jàmbaar? Mais wërsëgam la. Lu tax waruñu newuñu Franc kase biñ ko fay waruñu ko koo fay? Liss Ndiago ak Diop 2 ñaata la leen barki Dembo Ndiaye la leen Batora fay?
Batora fay.
Lan lañ def ci làmb lu war a tax ñu fay ko kase boobu? Mais seen wërsëg la. Tey il faut que ñu xam ni làmb Ñi si nekk ay coono lañ ciy daj, sonn ci ba seen carrière fu mu toll ni ñun làmb jëriñoo guñ ci ak temps biñ ci def yëpp. Def nañ lu nekk ci làmb, bëri na ñoo suñuy morom yëpp, coow lay fi nekk bari rek, mais làmb ku ñu ci gën a nekk jàmbaar yeewoowu ci. Kon pourquoi pas tey ñu fay Fils de Balla, supposons tey benn 12 millions, nga ni Fils de Balla mérité wul loolu, wala kase biñ ko fay c'est pas normal parce que lii la mujjee bëre.
Non, mais le problème en nekk, waa ñëw, le problème en nekk kii ne des fois promoteur ñëw ci làmb, promoteur yi ne bëri ñëw ci làmb ñu damm seeni tànk dafa bari de. Te làmb géej la. Ku ne xaj nga ci. Bëri na ay promoteurs yoo xamante ni tey mën nañ leen a lim, bi nu dooree bi ñuy doog a ñëw ci làmb, dañoo gor seeni tànk. Moo tax dañoo dawaat génn. Mais waa ji Boissy la xaw ma, il faut mu am benn mental fort. Bu fekkente ni li muy wax ak li muy def dëgg la ci moom, mu bañ a déglu kenn.
Man Boissy fenn laa ko Fenn laa ko d'accordul ak moom.
Muy?
Ku ko dugguloo ci live.
Voilà, vraiment père.
Ku ko man dinaa yor samay millions di dugg ci ay live.
Man foofu laa doon Foofu laa doon jëm.
Waaye Boissy dugg na ci live démb ne ma maa ngi lay envoyé démb 1 million jox sama Sénégal yëpp.
Yow Yow ak moom la.
Joxuma dara Boissy, joxuma dara, la leer non, dama bëgg mu leer.
Waaw, ayca, vas-y.
Est-ce que problème xaalis bi, chèque yooyu Ko jotoo leen ko.
Joxuma dara.
Est-ce que du problème mu promoteur bi da ko jëlaat?
Non.
Posé ngeen ko question boobu âge? Parce que du moment où moom ménageur am dem na, ñu ne ko chèque bi amul dara. Je pense pas que promoteur dina jël chèque bind ko joxe ko te compte ba amul dara.
Waxuñu leen.
Je pense que moo ko
Léegi nag gis nga foofu laay wax lu foofu erreur la, parce que ñiy wax ci problème bi yëpp kenn déggu ci kenn kuñ dem ñu ne la lii chèque vide la, banque compte bi amul xaalis.
C'est sa provision, ah loolu la gars yi wax ah.
Comprendre nga, loolu gars yi wax noonu mooy erreur bi. Amul fenn fu ñu leen waxee ni leen chèque yi amul xaalis wala banque bi amul xaalis.
Bi ñu demee lan lañ leen wax? Yow bi sa ménager demee récupérer
Li ñu leen wax que mooy man ci li ma ci fi ma mën a yem. Mooy que ni dañ leen wax chèque yi dafa am problème. Il faut que ki nga xam ne moom mooy promoteur bi, moom moo war a régler loolu ak banque bi.
Ak banque bi.
Foofu soq yeggu fa, buur yeggu fa, leneen lu fa waay wax.
Lii laa gën a gëm man.
Leneen lu fa waay wax.
Soo yàgg Di utiliser ay chèques ak yooyu, wala ñu lay jox chèque yu nga xam ni xaalis bi dafay xaw a takku.
Man lii laa gën a gëm.
Gi nga soo ñëwee si banque bi, ah, ñu ngi fay fekk dinañ jokkoog waa ji.
Dinañ leen di toogal xaar.
Waaw, toogal xaar.
Toogal xaar ñu confirmer chèque.
Voilà.
Waaw, loolu daan nañ koy def.
Donc
Et puis man gëmuma ni waa ji am na fitu tëgg ay pulam ba pare te yorul dara.
Ba ak dem fédération.
Non, ba pare dem fédération.
Dem fédération.
Non, waa ji dina tëgg làmb.
Man moom ah dañu daje benn
Ci li ma gëm.
Waa ji day dëgg.
Dina tëgg, mais dafa am jafe-jafe ci commencement bi. C'est-à-dire moom it daa teel a communiquer, joxe chèque. Loolu it waroon.
Vraiment père, loolu Nga souligner sax mooy seule erreur bi.
waroon na teel. Erreur am yooyu.
Parce que Boissy mën naa ni sax nekk ganam ci làmb moo feeñ foofu.
Waaw.
Parce que tey nañu waxante dëgg. Mansour Ba, combat Balla Gaye ak Franc bii. Dem nga ba dégg ñu ne fay na Balla Gaye 150 millions. Ki fay benn personne 150 millions, est-ce que am na ku osé dem ni Mansour Ba fan nga jëlee xaalis bi nga war a fayee benn nit 150 millions? Boissy li kalaaf bi ñi mu tëgg ñëpp amul benn mbër bu mu ci fay 40 millions wala 30 millions. Léegi il suffit que benn nit war a yëkkati 150 millions di ko fay benn personne te waxaguñ lu mu fay adversaire am, ñu mun ko koo nangul. Léegi lan moo tax kii seul le fait que moom promoteur bu bees la.
Mais man sox man.
Waaw, defal naa defal naa man fi may waxee mooy c'est pas normal nit ki tëgg journéem, woowu ci Masamba laaj ko avem, woowu ci Mademba laaj ko avem, nga koy woo yow osé naan ko yow kan moo nekk sa ginnaaw ak kan moo lay dimbali.
Xaaral ma xaaral yow. Non, Sox man foofu Foofu sox man foofu d'accord naa ak gars yi.
Affaire yooyu.
Xam nga pourquoi?
Waaw.
Parce que kii ku bees la. Xam nga bu doon ni beneen promoteur bu yàgg tëgg làmb moo ko def, dina ni ah, parce que man.
Waaw, léegi ñi yàgg Ñi yàgg tëgg làmb fii, mus nga see dégg benn promoteur buñ ci posé question naan ko foo jëlee xaalis?
Attends, man xam na. Déedéet, waxuma loolu, waxuma foo jëlee xaalis.
Waaw, man nag foofu laay wax.
Erreur bi tamit kii ku bees la. Kuy doog a ñëw joxe ay chèque, chèque yi am problème, il faut gars yi am ci xel mu ñaaw.
Waaw, d'accord.
Il faut ñu xel teey, pas xel mu ñaaw mais xel teey.
Yëfi nit.
Ah, loolu moom nit a mel noonu. Bon, man fekke naa promoteur bu joxe chèque combat bu mag jox ko fédération te xaalis compte ba amul xaalis, mais fédération waxuñu ko, dañ koo garder. CNG la woon, danoo garder chèque bi, woo promoteur bi mu ñëw ñu waxtaan ak moom ni ko chèque bi nga nu joxoon amul dara. Pour manager ba njëkk a joxe chèque mu dem ca banque bi jotul xaalis, ñëw wax kookoo taal dëkk bi. Kooku moo waroon am ngor gu toll ni noppi.
Du manager, hein, c'est le lutteur Gora Sock.
Non, manager am, manager ma ko wax. Manager.
Waaw, manager moo ko ne xaalis joxuñu
moo ko ne amul xaalis. Dakaa waroon woon.
Mais c'est normal,
mais parce que waaw mais Gora Sock it waroon na def nànk.
génn ba pare dugg ci live. Ba pare dugg ci live.
Dugg ci live, yooyu yëpp, yooyu moo indi coow li. Mais bu nu bàyyee ak promoteur bi woote ñeenti poule, poule bu nekk am ñeenti mbër, te mbër yi du ñuy mbëri caaxaan.
Mais âge
Nga def nànk, daa waroon a def nànk balaa moo joxe chèque, mu xam naka lay joxe chèque.
Man dafa am lu ma
Man foofu rek laa ko critiquer ak live ba mu dugg di ca expliquer.
Stratégie.
Âge Bécaye, man d'accord guma de. D'accord guma de.
Damm ay tànkam rek.
Attention Babal, non non non.
Non, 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 gars yi dañuy wax seen xalaat rek.
Mais ah, ñaata promoteur ñoo la fekk ci làmb ñëw ak doole ci làmb, gars yi damm seeni tànk, ñu daw génn.
Mais c'est trop dur, c'est trop dur, d'accord.
Bari na, du boo koy wàññi fii du jeex. Bëgguma tudd sax turu jàmbur, mais dama ne la waa ji bu fekkee làmb moo nu ñor, waa ji dafa ñëw pour le développement de la lutte. Bëri na ay mbër yoo xamante ni ci làmb la ñu nekk, yàgg nañu ci làmb, am problème mu combat, waa ji ñëw décrocher ni combat pour jàppale leen pour ñu bëri.
Baaba maanaam Baaba.
Pour man dañ ko war a encourager, mais kaay non ah.
Waaye Balla Ñeenu damm seen tànk yëpp nanu duggee baaxul.
Waaw, mais kii tamit ni mu duggee même bu mais nañ ko encourager.
Ni mu duggee baaxul, ni mu duggee baaxul. Waaw, non, d'accord na.
Mu yegg si ci jàmm.
Waa kay, loolu laa d'accord.
Xam nga âge
Nan ko encouragé, ndaxte ñi mu tëgg duñu ay mbëri caaxaan te day yokk làmb. Vraiment lu toll te 20 la ñu wax, 20 fi ñu toll tëggagum na 20. Man projet bi pour man 60 lutteurs la.